Mooy organisation de contrôle bi, foofu la lépp nekk. Macky Sall mën leen nax.
Fonds monétaire international.
Fonds monétaire, l'instance suprême des finances. Kon ñun suñu gars yi ay nañu, am nañ xam-xam. Question boobu laa bëgg a xam. Bu dee ponkal yooyu ñoo mën a ñëw vérifier, xam nga bu doon dañoo dem ñu rejeter leen chiffre bi, ne leen parce que lii jaarul yoon, ñu xam ni kon gars yi aayuñu. Mais après passé financement yëpp jot, lépp ñëw, ñu doog a soulever question boobu, daal ne am na benn dette ñoom bu ñu xamul condition yi, te pourtant dette bi encaissé nañ ko. Waaye léegi ana contrôle yi nekk fële sur le plan international? Ana kon nañu tiit ci FMI. Posons le débat et la question sur l'FMI, parce que xam nga lu tax Ablaye Wade ponkal bi, Ablaye Wade ngante mi, lu mu mës a def rek am na lu tax. Fii dafa am ku fi ñëwoon contrôler ci Sénégal, ñu koy wax Alex Segura. Di ñibbi, Ablaye Wade jox ko mallette.
Yóbbal.
Ne ko sa yóbbal.
Suukaru koor.
Sa suukaru koor.
Juróom na lu bari.
Waa léegi Posons le débat. Damay fàttali, man doomu Doudou Wade laa, damay fàttali di teg sama baaraam loxo. Doudou Wade rek laa bëgg di ko, parce que day wax, da lay wax nga leen lii ak lii. Waaw, mais effet bi kon kii contrôler si tubaab ba ñëwoon di contrôler si, dañ koo jox mallette. Ablaye lan la doon wan Sénégalais yi ci jamono boobu? Sama mag Djibril Wade daf ma koy fàttali barki dem, da leen doon wan ni bàyyi leen xel ni FMI ñii ñan lañ, ay nit lañu. Kon waa ji fi nekk tey, tubaab bi jaabante ci télé yeeg nangam nangam yi, il faut que ngeen décomplexé wu. Suñ nee FMI rek ñu ne tubaab yi wax nañu, tubaab yi mën a jommi, mënuñu gis ay chiffres yoo xam ne Macky Sall yóbbu na ko fa te génn indi na xaalis. Kon est-ce que duñu woowaat Macky Sall ci jafe-jafe bi? Est-ce que ñoom duñu àbbu Macky Sall ñi fi toog tey pour Macky defaraatal leen pour ñu mën a dem indi, parce que ñoom ba léegi dugalaguñ dara. FMI dana leen du ma dugal parce que yéen a ma ne am na fii loo xam ne leerul, yéen yéem a ne chiffres yi baaxul, donc le temps que ma koy xool ngeen may prouver loolu, man du ma dugal dara. Waaye Macky dugal na, dugalati, dugalati, continuer di dugal ba rapport Cour des comptes page 26 lan la wax? Mooy yow état du Sénégal bu bees bii, yow li nga ma wax ni moom moo nekk ci compte yi ëpp na ko 200 milliards yéen ngeen jot, mais yéen 616 milliards ngeen décaissé, ana xaalis bi? Kon Macky dugal na ba dugal lu bari. Kon est-ce que duñu poser suñu question lan moo tax gars yi bugg wax ñu woon déclaration normale chiffre 200 milliards yi? Kon Macky était excédentaire, amoon na lu ëpp loolu. Poser nañu poser ay questions. Donc FMI daf ne yow état bu bees bi, prouver ma ko yow, ndax xaalis duggatul, moo tax téye naa samay xaalis pour ma mën a dugal. Yow yaa ma wax, yow sa outil yi nga utiliser yaa ma wax ni dañu falsifier.
Très bien.
Mais Cour des comptes waxul ni Macky dafa falsifié. Cour des comptes daf ne li ngeen fi bàyyi, page 26, li ngeen fi bàyyi, li ngeen ma wax ni moom ngeen fi bàyyi, ngeen fi fekk ëpp na ko 200 et quelques, 278 nangam nangam. Man ci Abdou Nguer rek laa sukkandiku, parce que bu dee Abdou Nguer mënee jàngal ay chef de desk, ay journalistes yu génnee CESTI, yu génnee kii, ay journalistes de plus, ay journalistes de verbe, ay journalistes su Abdou Nguer mënee non.
Bàyyi journalistes Abou Diallo, bàyyi journalistes yi.
Parce que non, xam nga débat, xam nga lu am solo, CNRA dafa bind ñun di ñu wax.
CDEPS tontu.
CDEPS tontu, ay journalistes aussi tamit bind, ñoom it di wax. Léegi ñu mën a war a comparer nag lan moo tax kii liir lii, kii liir lii. Xam nga bu demee ba organe contrôle parti politique moo koy jox ordre. Organe contrôle bu régulation parti politique mooy def communiqué jox la ordre nga génn wax. Yéen tiitu leen journalistes yi, ti waru leen tiit. Ma gis ci même CNRA bi Mamadou Omar Diouf Fall bind même communiqué di féliciter journalistes yi, ñoom Ablaye Der seen taxawaay, di féliciter ñeneen, te moom mu ngi ci décret bi ci CNRA. Kon Mamadou Omar Ndiaye, entre Mamadou Omar Ndiaye ak Omar Diouf Fall lu xew? Omar Diouf Fall mu ngi ci con CNRA. Démb bind na communiqué.
Moom it.
Di wax ni dans le sens que Abdoulaye di jàppale Ablaye Der, di ko considérer, parce que di ko wax li ñuy attaqué, li CNRA di attaqué, di féliciter Abdoulaye Der ci taxawaayam ak ci ni ñuy def organiser seen kii bi. Bare di féliciter phénomène bi.
Y a problème qui se passe dans ce pays.
Mamadou Oumar Ndiaye journaliste la. Mamadou Oumar Diouf Fall journaliste émérite, kilifa.
Kenn contesté wul bi ñu ko bindee ci liste yi. Ñëpp sax dañ ne woon moo waroon jël CNRA. Waaye léegi kooku Mamadou Oumar Ndiaye moo bind. Kon ban Mamadou Oumar Ndiaye moo bind CNRA? Mamadou Oumar Ndiaye politicien wala Mamadou Oumar Ndiaye pastefien wala Mamadou Oumar Ndiaye ban moo bind communiqué bi ba membre am génnee beneen communiqué? Posé wu leen question boobu. Loolu tax may wax ci loolu. Kon donc FMI.
Vous venez de m'apprendre ce communiqué en fait.
Maa ko Aïssatou Diop ko lire démb en direct.
J'étais pas au courant de ce communiqué.
Te maa ngi xool ñi am communiqué bi, ñu envoyé leen ko.
Si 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 si.
Te di fàttali Mamadou Oumar Ndiaye moom mu ngi ci décret bu bees bi ñu composition bi, te décret te CNRA boobu installé guñu.
Installé guñu les membres.
Page ba sax Babacar Diagne moo fa nekk ba tey. Page officielle ba léegi Babacar Diagne mooy diriger CNRA. Ko remplacer matu ko, mbubbam jotu ko. Tànk Babacar Diagne fa mu yegg mënu faa yegg. Moo tax ba tey ñu ngi bàyyi Babacar Diagne ci page bi. Donc loolu lu jar a jàngataat la. Ba léegi installé guñu CNRA bu bees bi, te ka ko jiite bind na communiqué, ka bokk ca biir membre ya bind beneen communiqué wax contraire bi. Te ordre bi nag man posé naa ko question démb journaliste yëpp, Alioune Ndiaye, kilifa yeeg yëpp ñi ci nekk, Johnson mais ki que El Modou Gueye ak sama gars yëpp, El Hadj Guissé, ñoom ñëpp anciens yëpp bind naa leen, laaj naa leen man ne leen depuis quand, depuis kañ le parti politique di jox ordre organe de régulation?
Loolu moom warut ne.
Depuis kañ? Maa ngi koy posé ñëpp. Lii ko Sidibé.
Hier même président Lamine Gueye a dénoncé ça.
Loolu kon Lamine Gueye jot na cee wax.
Ça c'est
Oui, hier c'est
Parce que loolu laa bëgg a xam depuis lors, parce que CNRA bii ñu bëgg a yemale ci Mamadou Oumar Ndiaye doo yàq image, parce que Babacar Touré da koo diriger, Aminata xaw ma nan magistrat bi diriger ko, Babacar Kébé diriger woon ko ACR ah ba muy tudd xaw ma kii as au conseil de régulation. Beneen magistrat diriger ko, Babacar Touré jël ko, Babacar Touré tànn Babacar Diagne teg ko ci wetam, indi ko mu remplacer ko. Babacar Diagne liggéey fa nag liggéey boo xam ni.
Bu am solo.
Bu am solo. Boo xam ni ba léegi un DG peut encasser, un président peut encasser un autre. Parce que page Facebook yi sax dañuy bëgguñu ñu dindi fa Babacar Diagne.
Bu baax.
Ndax ki ko remplacer matu ko. Depuis kañ? Loolu nag maa ngi koy laaj journaliste yu mag yi. Question boobu maa ngi leen koy laaj: depuis kañ le parti politique di def communiqué joxe ordre, CNRA doog a bind communiqué sous ordre parti politique? Nga xam ne CNRA moo daan réguler parti yi ci campagne électorale yeeg ci temps d'antenne yi. Léegi am parti bu ñëw di jox ordre ci CNRA boo xam ne existé tul, parce que ARCA lañ ñu wax moo war a ñëw, te bii installé guñ ko ba léegi, ñoom toogaguñu. Ma ciy posé question ak boo xam ne ñaari membre, benn membre ci biir génn na ci wax loo xam ne bokkul ak li président bi wax. Donc mais FMI moom li may globaliser mooy waxi Bougane laa leen fàttali ak Yirim, parce que c'était des hommes politiques qui avaient posé le débat. Ana ñoom Pape Malick Ndour? Xam nga tey BAD kan lañ ne moo bëgg a nekk candidat bi? Ancien ministre de l'économie.
Su Wade, su Macky Sall.
Ancien ministre de l'économie la ñu wax moo bëgg a nekk candidat bi, mooy candidat wu état bu bees bi.
Amadou Hott.
Amadou Hott moo bëgg a diriger BAD. Li FMI wax nii di ko laaj nii, nañ ko laaj Amadou Hott. Nan nga mën a ngembee koo xam ni yàq nga deram, parce que ci état bee la bokkoon, yoroon ministère de l'économie? Pour nañu poser suñu question. Candidat boobu di dem, bu ñu xoolee parcours am, diggante bi mu nekk ministre de l'économie et des finances mooy diggante bi ñu ne xew-xew bi am na. Yow état bu bees bi, noonu nga mën a ngembee Amadou Hott ba pare FMI ñëw di la wax prouver ma lii. Deuxièmement, yow tamit nan nga mën a fexee ba Oulimata Sarr, mooy sœuru Abdourahmane Sarr bii yor économie et des finances, moo ram ñëwaat économie, te Oulimata Sarr am na fu mu ne ba léegi jógewu fa, mu ngi ci gestion bi. Cheikh Diba moo yor programmation budgétaire ba tey, te ñoo ñëpp a ngi woon ci biir. Léegi nag débat bi, Amadou Ba, ancien ministre, premier ministre, dafa bokk, dafa am lu mu ñu annoncé woon nañu bu ñu faloo lii dina am, xaalis du yombati mu dugg ci contrainte yi. Amadou Ba, looy daw débat bi lan la? Gars yi fu ñu la téye, fu ñu la téye, fu ñu la tënk? Débat bi yaa waxoon bu technique lay ngay ñëw. Tafsir Thioye, ces questions là yéen a war a ñëw, yéen a ci war a wax pour édifier, parce que Tafsir yaa njëkk nañu dette bi du lii ci 31 décembre devant Amadou Ba ak ñoom débat, yaa ñu ne dette bi du lii te kenn contesté wu ko. Pape Malick Ndour, bi nga génnee coow lii jeex na, ba léegi gisaguñu ku la contredire. Foo nekkaat ci diggante bi, ñu ngi lay xoolaat, ñu ngi lay woowaat. War nga mën a ñëwaat ñu waxtaanaat ci débat bi. Bougane Gueye Dany, ana nga foo nekk?
Sénégalais yaa ngi lay wër. Wër ci foo nekk.
Démb de, barki démb wantit nañ ko.
Foo nekk, sa vidéo yaa ngi ñëwaat, sa kii yaa ngi ñëwaat, sa débat la.
Ko bàyyi mu kalu ba si kanam.
Non, débat bi daf ci bokkoon. Débat bi daf ci bokkoon. Soxla nañ la ci. Soxla nañ la ci débat bi.
Nee na daal fi mu toll nii génnul daal.
Waaw, nee day wër dépense.
Na kalu ba si
Nee day wër dépense.
Soxla nañ la ci débat bi.
Xam nga Abou, exposé bu rafet la def, mais rien n'explique toujours dette cachée bi, toujours, parce que man en fait foofu rek mooy sama problème.
Cachet bi daal moo la mooy sa problème.
Man mooy sama problème.
Nëbb bi.
Dette cachée bi ñu nëbb. Bu ñu demee ba FMI mën di employer certains termes rek, man damay wax ni y a problème. Réticence bi ñu dugal ci bopp FMI, lan moo ko indi? Parce que boo calculer, xool la situation, da ngay wax ni réticence am na. Réticence mooy mën naa nekk. Le fait que ma xalaat ni war naa mën a nekk, mën naa nekk rek, dafay indi doute ci bopp li nga xam ne si moom moo di Sénégal yi, ci bopp débat bi ak li nga xam ne si moom moo di Cour des comptes, rapport yi mu génnee, li ministre bi wax ak tey fi Sénégal toll. Réticence bi nga xam ne si moom la FMI mën a am, mën ko indi aussi ci yeneen banques yi, Banque africaine de développement ak ñeneen ñeneen. Bu ñu demee ba egg fenn fi, mais ñoom ñëpp dañ naan: mais est-ce que ce pays est sérieux? Il faut que ñu reculer. Léegi nag, le chef d'orchestre bi kan lay doon? Foofu mooy question bi. Amadou Ba, yàlla na Mamadou Moustapha, yàlla na ko Yàlla yërëm. Après yu mel nii day tax da ngay commencer di jaxasoo, sa xel dootul dal. Tantôt ko ñu ne mort naturelle la wala dañ ko fexeel, mais lu mu ci mën doon yii nii di génn yëpp dafay indi ay interrogation yoo xam ne seen xel day ñaaw. Mais lu ñu mën a wax mooy ak lu mën a am mooy y a un budget depuis 2019 ba tey boo xam dañu koy voter et que les différentes directions, que ça soit SONES, Senelec, direction yeeg commune yeeg yëpp, kenn ku ci nekk ci sa li nga xam ne si moom moo di ministre tutelle, am na loo xam ne yow yaa ko fa moom. Il faut que loolu aussi ñu bañ ko fàtte. Tey ji bu fekkee si ministre de l'énergie wala ministre de l'eau, ci biir budget bi ñu koy nattal, am na ay dépenses infrastructures yoo xam ne moom moo ko war a financer. Léegi nag su fekkee ne si ne tey ji Senelec dafa dem defiwaat beneen dette, état bu Sénégal accompagner ko pour que mu jëli boobu dette, lan la loolu di jur?
Waaw, loolu la. Xam nga yow li ngay wax.
Dama bëgg ñu xam ne débat bi mën nañ ko régler sur des questions terre à terre.
Fàkk lay ku nekk ak li ngay lay. Xam nga yow, affaire dette bi, boo jëlee régime bi fi nekkoon, dañ ne dafa am surutilisation.
Non, régime
Ñoom loolu la ñu wax.
Ñii ñu ne
Dañoo jël dette bi nga xam ne dette extérieure la, maanaam bi ñu dem lebi ko, nga xam ne am na traçabilité, nga xam ne boobu pour mu dugg Sénégal sax day jaar BCEAO pour mën a dugg ci trésor public.
Weccit bi.
Boobu lañ jël, nee nañ léegi nag dañ ci yokk dette intérieure bi nga xam ne secteur parapublic yi ñoo ko contracté. Xam nga ñoom pour explication boobu lañ lay jox, te boo defee cumul bi presque da ngay retomber ci 4500 milliards yi.
Léegi nag président, ci loolu laa sukkandiku pour mën ni la question bi mooy comment se fait que ministère bu ñu nattal budget ba pare, yow sa département mën a dem defaat beneen crédit nga couvrir ko.
Moo tax Moo tax la question
En fait kon yow, est-ce que yow sa budget.